Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu aar, defal ñu sutura, defal ñu tawféex. Di nuyu soppee Almisbaax yépp, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di ndokkeel jullit yépp ci bisu àjjuma bi, di bis bi nga xamante ne mooy sangub ay bis yi. Ñaan borom bi mu nangul ñu jaamu yiñ ciy def yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Di ñaanal ñi faatu, yal na yàlla yërëm leen, yal na yàlla xaaree leen aljanna. Di masawu ñi nga xam ne ñoo faatule ci jamono yi ak jamono yi ko jiitu. Di jaajëfal bu baax suñu xarit imaam Mohamed Gueye mi nga xam ne ñooy wër ci hôpital yi di jël néew yi nga xam ne xamuñu seeni mbokk, di leen taxawu, di leen sàng, di leen sang, di leen jullee, denc leen ci armée li jullit yi. Loolu nekk liggéey bu rëy bu am solo boo xamante ne jullit yépp war nañ koo yëg, waaye ñépp war nañ leen a gën a jàppale. Koo xamante ne day jaamu yàlla ak a def aw ñaqam ci lislaam, beneen bunta ngi noonu ci bunt yi nga xam ne léeg-léeg ma tudd ko fi, te mooy mbooloo moom nga xam ne ñooy taxawu loolu, di génne ci seen ñaqu bopp ak ndimbal yi leen askan wi di jox, di ci jënd ay càngaay, di ci jënd ay lëj koloñ, di ci luye ay oto, di jël ay néew yu baree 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 bari ginnaaw bi leen état autorisé jox leen ndigal ci yàgg gu néew yooyu di yàgg ci morgo yi te duñ xam seeni mbokk. Buñ xoolee ba rafet ci njortu ci ñoom ci ne ay jullit lañ, ñu jël leen ñoom, dajale leen, sang leen, sang leen, jullee leen, denc leen. Daan nañ ma wax ay ndimbal yoo xamante ne dinañ leen ko jox, yoo xamante ne dañ ci mën di dimbandikoo, waaye léeg-léeg it buñ ci noppeelu yàgg, xel mën na koo faay ba yu baree bari yuñ ci mën a def dootuñu ko ci def. Ñoo ngi koy fàttali jullit yépp, képp koo xamante ne bëgg naa defub sarax, loolu buntu la ci yi nga xamante ne nii nit ki da koy soxla. Ndax ku faatu ku ne bëgg nga ñu taxawu la, ku faatu ku ne bëgg nga ñu taxawu la, te kenn nag mënta gaarante ne barab sàngam lay faatoo, te it xamoo ci yan loxo ngay mujj. Kon nag leble bor boo xam ne yaa ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala ñu fay la ko, loolu aw yiwu rëy la. Yal na yàlla nangul leen, yal na yàlla fay leen. Noonu la ñuy masawoo suñ mbokki jàngkati alxuraan yi jafe-jafe yi nga xam ne daaraa ngi koy jànkoonteel. Jot nañ cee wax yu baree bari ci réseaux sociaux yi, waaye mi ngi noonu. Borom bi subhaanahu wa taala moo wàccee alxuraan, moo koy aaral boppam ak lu metti metti. Bu ko defee rek ñu ànd ñun di jéem a góorgóorlu bokk ci ñi nga xam ne borom bi day aare alxuraan ci ñun, ci di ko jéem a jàng, di ko jéem a jàngale, waaye di ko jéem a dund, di ko jéem a jàng, di ko jéem a jàngale, waaye di ko jéem a dund.
Suñu fajaru ajuma yi maa ngi doon waxtaane lu jëm ci jàng alquran, tilaawatul quraanul karim. Di nuyu jàngkati alquran yi ci daara yi ak ñi nga xam ne ci réew mi duñ xëy suba ba ngoon jot te ubbiwuñ seenub kaamil jàng, def ko muy seen ab dog. Am ñuy jàng ñetti isib, am ñuy jàng 10 isib, am ñuy jàng 20 isib, am ñoo xam ne sax bis bi dañ ciy jàng ab kaamil far, am ñoo xam ne dañ ciy jàng ay aaya. Waaye na nga góorgóorlu rek ba bis bi daal na nga ubbi kaamilu alxuraan jàng. Sa bët daal bu mu ñàkk dal ci mbindum alxuraan mi, na ci bët yi barkeelu, na ko làmmiñ wi tudd ci bis bi. Door a ñëw nag kii ngay jullee ak yi nga xamante ne moom nga àndal, ndax loolu barke bu rëy da cee nekk. Moo tax bisu àjjuma sax ñu bëgg ñi ci jàng suuratu Kahfi. Maa ngi nuyu sama xarit Ibrahima Thiam, digoon naa ko suuratu Kahfi bi ci WhatsApp. Yal na yàlla jàppale ñi nga xamante ne ñi ngi koy gëstu ñëpp, borom bi subxanahu wa taala kàttanal leen bañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy xereñe alquran. Alquranul karim jàng ko te mooy tilaawatul quran, ay aayaat yu bari dañ cey ñëw di ci soññee. Bu ma waxee tilaawa bi maanaa alqiraa, maanaam liir alquran ci maanaawu jàng ko, borom bi nee na ñi nga xam ne dañ leen a jox téere bi muy alquran, ñu di ko jàng dëgg-dëggi jàng, yatluunahu xaqa tilaawatihi. Xaqa tilaawati mooy ñu ngay góorgóorlu ba di ko jàng di ko settantal, ñu ngay góorgóorlu ba bañ koo jàng liñ daan wax njàngum gumba, nañ ma baal ci waxin woowu, waaye waxinu olof la, mooy njàng moo xam ne da ngay mën a tari, waaye buñ la ko wonee doo ko mën a liir, ndax bari loo koy dégg tax. Ñi nga xam ne dañ koy jàng dëgg-dëgg jàng, yàlla nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne gëm nañ ma. Ñi nga xam ne gëm nañ ma, ñi ma weddi ñoom yàlla nee na ñuy perte lañ ëllëg yowmal xiyaam. Kon ngëm yàlla gu dëggu day yóbbu nit ki ci muy jéem a jàng alquranul karim xaqa tilaawatihi. Moo tax mu ne ulaika yuminuuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul xaasiruun. Jàng alquran ak settantal ko, xereñe ko, ak jàng ko bi maanaa alqiraa, borom bi subhaanahu wa taala ma nga cay wax wa id yarfau ibrahimu alqawaacida min albayti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim rabbana wajcalna muslimayni laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaaba walxikmata wa yuzakkihim innaka anta alazizul hakim. Ñaareelu aaya ji laa doon wër te muy ñaanu yonent yàlla Ibrahima ga ba ko suñu borom subhaanahu wa taala digalee ñu taxawal kaaba ga moom ak doomam. Lam njëkk ñaan boroomam mooy yàlla yàlla nag ñu nangul, yàlla yàlla nag ñu def ñu doon ay jullit ñu nag suñuy doom, yàlla yàlla nag ñu jéggal. Waaye lam ca teg mooy téere bi nga xamante ne mooy alquranul karim, téere ya nga xamante ne moo wàcc la ko jiitu, téere bi agsi ci yow, borom bi subhaanahu wa taala ngi wax li mu war a def ci yow. Téere bi borom bi nee na dama ko wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk alquran ngir ngeen di ko jàng wala ngir mu di ko jàng ci yéen. Alquran ñëw doon loo xamante ne xam-xamum nee na ci nekk, doon loo xam ne ab yara ci nekk, doon loo xam ne day sellalal nit ki bakkanam. Yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Alquranul karim indi na fu baree bari ci waxinam foo xamante ne bu waxee yatlu wax yuallimu dana ca boole al xikma, waaye wa yuzakkihim day am. Nga xam ne ñett yi, benn bi mën nga koo tudde liir, nga xam ne waa ji day liir, bii day jàng njàngu xam mu am jeexital yu muy def ci moom, waaye xam-xam ba itam da koy indil mu am xikma, maanaam mu am pédagogie, mu doon nit ku xam lu bari, ku xereñ.
Waaye doon ko yaru, wa yuzakkihim, mu doon koo xam ne ku yaru lay doon. Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkihim wa yuallimukumul kitaaba. Mooy li ma doon wax léegi. Kon yàlla nee na nañ ko fàttaliku, nañ ko fàttaliku, nañ ko sant, buñ bokk ci ñi nga xam ne dañ koy weddi. Fazkuruni azkurukum washkuru lii wala takfuruun. Alquraanul karim, borom bi subhaanahu wa taala ci ñi jàng ko njàngum tilaawa, am na yeneeni aayaat yoo xam ne moo ci ñëw. Tilka ayatullahi natluha alayka bil xaqi. Lii may waxtaane te ñu tiim ko yor ko mooy alquraanul karim. Borom bi nee na ay màndarga la yuy wone ne mooy yàlla. Nee na ñu di ko jàng, ñu di ko wàccee ci yow yonent yàlla Muhammad, ñu di ko jàng di ko xereñe te xam ne mooy dëgg. Yàlla ci alquranul karim la koy tegal ne ko wa innaka la minal mursalin. Yow yonent bi day yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne maa la yónni. Loolu garaat la. Léeg-léeg mu fàttali ko ci biir wax ji, léeg-léeg mu fàttali ko ci biir wax ji. Alquranul karim ñëwee na nu ne ci wàllu njàng ma. Zalika natluuhu alayka minal ayaati wa dhikril hakim. Booba ma ngay nettali yonent yàlla Isa na mu ñëwee ak ya nga xamante ne moo ca aju ak fam jaar ak moom ci ay wax. Nettali bay jeexal ne lii ma lay nettali nag natluuhu minal ayaati. Waaw, li ñuy jàng ci yow di ko wàccee ci yow alquraanul karim la, waaye ay màndarga la wa zikril hakim. Yaa ayuha alladina amanu in tutiicuu fariqan min alladina utul kitaaba yarudduukum bacda imaanikum kaafiriin wa kayfa takfuruuna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man yactazim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimuun. Ci suuratu Ali Imran, borom bi subhaanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu leen topp kuréeli ñi nga xam ne dañ leen a joxoon téere, wala bu ngeen leen toppee ñu delloo leen ginnaaw gannaaw ba ngeen gëmee. Daal di am ab laaj bu mu laaj, laaj bu daw yaram, laaj bu daw yaram. Suñu boroom nee na nan ngeen di nekkaate ay yéefar te alxuraan nekk ci seen biir? Waaw, nan la ñuy delloo doon nit ñoo xamante ne nit ñu wan ginnaaw njàngalem yonent yàlla Muhammad lañ, nit ñoo xam ne dañoo nar a nekk ay yéefar, nit ñoo xam ne dañuy féttéerlu doon ay kàjji te alxuraan nekk ci seen biir, alxuraan nekk fi ñu koy jàng, yonent yàlla Muhammad nekk ci seen biir. Allahu akbar. Ñaari gaarante ndekete dafa bokk ci yi nga xam ne day nekk ci jamono nit ki ne ci ak njub. Ñaari gaarante, benn bi mooy yonent yàlla Muhammad, benn bi mooy alxuraan. Léegi yonent bi bu fi nekkatut ci jëmmu des fi ci maanaa, alxuraan moom dafay des ci jëmmu des fi ci maanaa. Mooy buñ gisatul yonent bi, alxuraan nekk fi. Moo tax wa kayfa takfuruuna wa antum tutla alaykum ayatullah. Nan lañ mën a mele yenn melokaan yi doon ay yéefar? Borom bi nee na te ñuy jàng alxuraan ci yéen, te ñuy jàng alxuraan ci yéen, maanaam ñu wéy di firi alxuraan, wéy di jàngale alxuraan, wéy di ko xereñe, waaye tutla ñu koy jàng. Ndekete jàng alxuraan daa am lu mu war a def ci nit, daa am lu mu war a def ci nit. Nga di ko déglu mu war a sedd sab xol, nga déglu alxuraan mu neex ci yow, nga bokk ci ñi nga xam ne alxuraan da leen di yëngal. Waaw kay, waaye doo doon koo xam ne amoo alxuraan, amoo ci soxla. Waaye wa fiikum rasuluhu. Moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo fay. Lu jiitu muy ñëw, nit bu masaana tooñ yàlla sax du ko muñal muñ gu yàgg, da koy rëkk ca saasa mu yëg ko. Moo tax am ñoo xam ne daa tukkal seen àdduna ci ngelaw, ñii mu tukkal ko ci am ndox, ñii mu tukkal ko ci ya ko soob, alag leen. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, borom bi ne ko duma leen mbugalati, bàyyi naa loolu, bàyyi naa loolu ndax sa ñëw gi. Waaw, teraanga ji ma defal doomu aadama nga ñëw nekk nit, moo tax dinaa leen muñandiku.
Boo fi nekkatul demit danaa leen baal li feeg ñi ngi may jéggalu. Sallallahu alayhi wa sallam. Wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu. Ñuy jàng ci yéen alxuraan ba noppi ngeen bëgg a weddi, loolu nan la mën a nekkee? Lu tax daara yi nekk fi? Lu tax ñooñ alxuraan nekk fi? Lu tax ñu koy firi te alxuraan mënta def ci yéen jeexital? Ah kay, bari na ñu muy def ci ñoom jeexital, waaye yàlla nee na looloo war a nekk. Waaye safaanub loolu nan la mën a nekkee? Safaanub loolu nan la mën a nekkee? Door a wax ne nag jaamu leen ma seen kemtalaayal kàttan, wala dëgg-dëgg jaamu, bu leen faatu mukk lu dul ne da ngeen a bokk ci programme bi. Mbokk yi, jàng alxuraanul karim lu am solo la. Tutla wala tilaawatul quraan. Wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayyinaatu wa ulaika lahum adaabun azim. Yàlla nee na bu leen mel ne ña nga xam ne dañoo tàqalikoo. Yàlla bëggul ñu tàqalikoo, nañ doon benn, doon wenn say, doon ay jullit. Ñi nga xam ne lu leer leen a dikkal muy alquran ba noppi ñu bàyyi ko, nekk ci ay détails ba di ca réeroo, yàlla nee na bu leen ca bokk. Di ñu nettali yowmal xiyaam nam war a demee. Allahu akbar. Waaye ba muy jeexal ci lay indi baat yi tax may jéem a jàng aaya jooju. Borom bi nee na yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wala waddu wujuhun fa amma alladina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imaanikum fa zuuqul azaba bima kuntum takfuruun wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Borom beeg ñuy nettali ëllëg yowmal xiyaam kuréel gi nar a dem àjjana nañuy mel ak kuréel gi nar a dem sawara, yal nañu ci yàlla musal, nañuy mel. Nee na ñi nar a dem àjjana bis boobu seen kanam yi day leer naññ naññ naññ. Léeg-léeg nit ñëw rek nga xool kanam gi xam ne kii mi ngi ci jàmm. Léeg-léeg nit lu kanam gi leer leer bu nekkee ci ay problème ni kanam gi di ñëgg ñëggërale moo lay won ne am na lu xew, yaa quelque chose. Waaye léeg-léeg nga gis nit kanam gi ni muy bellee ak ni muy leere, bu doon kanam gu ñàng la sax da ngay xam ne ah am na lu xew, kii mi ngi ci jàmm. Yowmal xiyaam ñi jëm àjjana boo leen xoolee xam ko, seen kanam yi day weex tàll. Waaw, tabyaddu day weex tàll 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 tàll. Yàlla nee na bis boobu ay kanam danañ fa weex tàll, ay kanam danañ fa ñuul kukk. Waaw, mooy mer moom mooy ñuul, waa ji day mer ba ñàng. Waaw, jaaxle day ñëggloo kanam. Moo tax bëgguñu ab jullit di doon am ñàngalkat ci àdduna, nga xam ne doo muuñ, doo ree, fu ñu la fekk nga ne muuñ ñàngal. Lislaam bëggul loolu, bëggul nit ku bari aw ay. Buy misaal jàmm sax day bëgg ngay dund jàmm yow ci sa biir ndax muy mën a génn ci sa bitti. Moo tax lu la nar a xañ ñàkk dund jàmm rek puus ko te fexe ba dund jàmm ni nga ko war a dundee. Allahu akbar, fexeel ba puus ko ba dund jàmm ni nga ko war a dundee. Yow ma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun rek. Nee na ñi nga xamante ne nag ñooy boroom kanam yu lëndëm ya, ñi nga xam ne ñooy boroom kanam yu lëndëm ya, fa amma alladina swaddat wujuhuhum, boroom kanam yu ñàng ya ñooy ñi nga xam ne ñoo ma weddi woon. Moo tax borom bi da leen di poser question ne leen akafartum baada imaanikum, du yéen moo ndax du yéen yéen a ma weddi woon gannaaw bi ngeen gëmee, fa fuuqul azaba bi ma kuntum takfurun, mos leen mbugal mi, mos leen fayub li ngeen doon weddi. Ñi nga xam ne nag ñooy borom kanam yu leer ya, seen kanam ya leer ñu bëgg, nga xam ne dañuy dekki rek nga gis leen xam ne kii moom tubaarkàlla. Léeg-léeg nit dugg ci barab ba génn di waaxuy dem nga xam ne kii xibaar ba mu fa jële neex na. Léeg-léeg nit romb la di fëngëñ fëngëñi nga xam ne kii xibaar bi mu jële fii neexut. Waaw, yàlla nañ ci yàlla musal. Waaw, ku xëy di wuti dara yàlla na nga ko am, ndax léeg-léeg mu jural jàmm ñi nga war a dajeel ñëpp, léeg-léeg mu jural jàmm ñi nga war a dajeel ñëpp. Allahu akbar. Wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Ja nga xamante ne nag ñooy boroom kanam yu leer ya, ñooñu day borom bi nee na ci yërmandeem la ñuy sax. Li taxoon ma doon jàng aaya ji léegi ñëw mooy tilka ayatullahi natluha alayka bil xaq. Waaw, lii ma la doon nettali ay màndarga yuy wane ne yàllaay yàlla la, ay aayaam la yoo xam ne yow yonent yàlla Muhammad ñi ngi ko wàccee ci sa kaw, ñi ngi koy jàng ci sa kaw ci dëgg. Natluha, alxuraan dañ koy jàng, dañ koy xereñe, Dañ koy xereñ. Sëriñ Tuubaa bi mu agsee ci aaya ji di yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, dafa am ñaan gu rëy gum fa ñaan: wajhu llazi yuhibbuni yabyaddu yawmal wujuhi shuhada tabyaddu. Nee na yàlla na nga def, yàlla na nga def ñi nga xam ne dañ maa sopp, buñ dekkee seen kanam yi leer naññ bis ba nga xam ne boroom kanam yu leer ya ñooy ñi nar a dugg aljanna. Samay soppe yàlla nañ ci bokk, amin. Mu ne tilka ayatullahi natluha alayka bilxaq wa ma allahu yuridu zulman lil aalamin. Alquranul karim laay wax, maa ngi ci aaye alquran yi nga xam ne day feeñal tilaawa bi maana alqiraa. Natluha ñëwaat na foofu. Borom bi ne yonent yàlla Muhammad, alquran ji ñu jàng maa ko wàccee ci yow, maa ko wàccee ci dëgg, caaxaanuma, kafuma, bi ma koy wàccee mbalaguma. Léeg-léeg nit wax wax joo xam ne da ngay bàyyi mu jàll parce que da nga naan day kaf ak lu wax ji garaaw garaaw, waaye léeg-léeg mu wax loo xam da ngay xam ne kii li muy wax dafa sérieux ci moom. Yàlla nee na alxuraan maa ko wàccee ci sérieux. Waaw, yàlla nee na man kafuma, yéen yéenay kaf, waaye yàlla nee na man du ma kaf, du ma kaf. Xam ngeen ne li may def nii yépp kaf taxut. Nee na binduma dara loo xam ne bi ma koy bind fodoo nga tax, amut. Lu ma bind rek am na lu tax ma bind ko, te loola am na njariñ yu mu am, nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Te nee na du ma tooñ jaam ñi. Allahu akbar, tooñ baaxut. Bu tooñ daganoon wala mu jaadu, yàlla mooy sañ a tooñ, ndax moom la kenn mënta fayu ci moom. Waaye nee na tooñ moom dama koo jombale sama bopp, araamal naa ko ci sama bopp. Allahu akbar. Yàlla nee na lu jiitu ma leen di tere naan bu leen tooñante, tooñ maa ko njëkk a araamal ci sama bopp. Fii mu ne wama allahu yuridu zulman lil aalamin. Waaw, li lay dal ci ay jafe-jafe ki coona, boo nee yàllaa la ko teg, tegu la ko ngir tooñ la, dala ko teg ngir nattu la. Mën naa am sax bëgg laa tax mu teg la ko. Waaw, boo góorgóorloo doon ab muñkat, takk sa ndigg ba génn ci, da nga bëgg mbég moo xam ne da nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala rek mooy ki nga xam ne moo maneekub jaamam. Maa ngi ci ngëneelul jàng alquranul karim ak si ci baatu tilaawa bi maanal xiraa, xiraat ci yenn aayat yi nga xam ne moo ci ñëw ci alquranul karim. Ba tey borom baa nga fay wax laysu sawaa min ahlil kitaabi ummatun qaimatun yatluuna ayaatillahi aanaa alleyli wa hum yasjuduun yuminuuna billahi wal yawmi al axiri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkari wa yusaari'uuna fil xayraati wa ulaa'ika min as-saalihiin. Allahu akbar. Ci suratu Ali Imran saa borom nee na waa ahlul kitaab yemuñu. Yàlla nee na yahuud yi du ñëpp a bon, annasaara du ñëpp a bon, nañ ma baal ci waxin wi. Nee na am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy jàng aaya yàlla yi, dañuy jàng alxuraan, wala buñ ko jàngee ci ñoom, ñu sujjootal seen borom. Waaw, ndeke alxuraan bu defee ci yow jeexital, da ngay mën a bàkk sa borom subhaanahu wa taala ak di ko màggal. Waaye yatluuna ayaatillaahi, baat boobu rek laa ci soxla. Yatluuna, ña ngay jàng ayaatillaahi, aaya yàlla yi, ana allayli, ci guddi ya, wahum yasjuduun, te ñoom ña ngay sujjootal seen borom subhaanahu wa taala. Dañuñu di ko sujjootal ak di ko bàyyi xel. Yuminuuna billahi wal yawmil axiri, am na ci ñoom ñoo xam ne gëm nañ yàlla, gëm alaaxira. Wa yaamuruuna bil maarufi, di digle njekk, wa yanhawna anil munkari, di tere safaan ba, wa yusaari'uuna fil xayraati, di njëkkante ci def lu baax. Yàlla nee na ñooñooy nit ñu baax ñi, wa ulaayika min as-saalihiin. Yow mi bëggoon a bokk ci nit ñu baax ñi, ab lima ngi nii boo xam ne yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan guddi, bàyyi ba ñëpp tëdd ñu di ko jàng, dafa gën a jafe jàng ko bëccëg di neexal. Waaw, nee na ñoom ña ngi koy jàng, ña ngay jooy, ña ngay sujjootal seen borom, ña ngay sujjootal seen borom. Ndax lan? Dañoo gëm yàlla, gëm alaaxira, di digle lu baax, di tere lu bon, di gaawantu, di njëkkante ci def lu baax. Nga xam ne li ma doon ubbee léegi te muy def tiyaaba, danga naan kenn duma ci man, kenn duma ci man, danaa ci def sama alal, danaa ci def sama alal, kenn duma ci man. Lépp lu ma dégg ñu ne day tax xéewal am, day yokk jàmm ak sutura, day tax pénc mi am jàmm, kenn duma ci man. Bépp sarax boo xam ne yaakaar naa ne amal na njariñ, kenn duma ci man. Waaw, loolu mooy li nga xamante ne jullit loolu daf ciy njëkkante kemtalaayal kàttanam. Waaw, ñoo ngi nuyu bu baax mboolem soppee Almisbaax yi nga xam ne Léeg-léeg bu ñu waxee loo xam ne sadaxa jaariya la, ñu def ko muy seen yitte, borom bi subhaanahu wa taala mën na leen a fay, te aji fay la, te xam nañ ne moom doo nga tax ngeen koy def. Yàlla na leen fay, yàlla nañu boole fay. Yàlla nee na defkati lu baax loolu te di ko njëkkante, ñooñu ñooy nit ñu baax ñi. Yàlla nañu yàlla boole ci as-saalixuun. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ndokkeel, di leen ñaanal kendaluk jàmm. Di fàttali bisu àjjuma bis la boo xam ne waxtu yi nangu ñaana ngi ci. Na nga bari loo ciy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga bari loo ciy jàng alxuraan, rawatina suuratu Kahfi ak gi nga xam ne moo ci aju yépp. Am ñu bari ñu ne ma suuratu Kahfi bi bëgg nañ ci ay leeral. Xam naa kon numéro bi laay joxe waat rek ci biir émission bi ni ma koy baaxoo defee ci fajaru dimanche yi, waaye ajjuma ji dana xat lool nag ci wuyu téléphone, ndax alkitaab bi ñëw ci suñ kanam ak xamtu. Waaye bu jàllee wala message yi nga xam ne ñëw na te gàtt, danañ ko mën a liir, danañ ci mën a tontu itam. 77 439 04 07, benn numéro boobu rek mooy suñ numéro incha allah, 77 439 04 07. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ndokkeel, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu.